Jamono metti woon na, waaye tey jii lañ ko gën a nemmeeku fii ci Sénégal, ndaxte lépp loo xamante ne nii nit da koy jëfandikoo te mënut a ñàkk, yépp a cher, muy ceeb, diwlin ak li nga xamante ni mooy suukar. Waaye li ëlëm bopp nit ñëpp mooy état bi jëloon na ay matukaay ne day wàññi prix yooyu ba génne ay bataaxal yu koy leeral. Waaye teewul dafa mel ni ba léegi njëg ga fa mu nekkoon jugu fa.
Wàññi bi ñu ngi koy dégg waaye gisaguñu ko.
Kii di wuyoo ci turu Gorgui Diop, nekk boroom kër, moom de wax dëgg Yàlla naqar ak tiis dañ ko fekkee mu taxaw. Nee na dund gi metti na loolu, te li ci gën a doye di waar mooy loxoom sax jotul ginnaawam.
Métti lool, métti lool bu baax, xam ci dara tamit, ndax nag wax dëgg Yàlla seer na, te li ci gën a bari ay néew si doole lañu, te wax dëgg Yàlla fu métti dem egg na fa, ndax bu ñu demee jënd kilo suukar 700 francs, kilo ceeb 400 francs, ay soo nawet bi nawet doxul, yëf yi doy na waar tubaarkalla, farato bi daal kenn doy na waar daal, métti na loolu nag, wax dëgg Yàlla métti na, ndax métti na moom dikkul fenn ci ñun. Ba tey kilo 700 laa jënd, kilo 700 laa jënd tey suukar. Kon xam nga wàññi ko war nañu ko tudd rek, waaye yëguñ ko, wax dëgg Yàlla feeñu ci ñun daal.
Benn wax bi la, ndax tamit kii ñu fekk marché Ndoumbé Diop di wuyu ci turu Ami Ndiaye Diop. Nee na metti gi fépp fu ñu ko takk rek weesu na ko. Ci njëg gi dara changé wu ci.
Yàlla seer a def, ñun ñuy jaay sonn nan, ñuy dugg sonn nan, ñëpp a sonn. Wàññi bi ñu ngi koy dégg waaye gisaguñu ko, wàññeeguñu, ndax ñu ñuy jënd li ñu daan jënd ma ne gën a ñuy jëndee. Kon nag Macky Sall war na ci jël wàllam, dimbale jigéen ñi sonn nan, ñu ñuy jaay sonn nan, lu ñu mën a dimbale nag moom wax dëgg Yàlla sonn nan, jigéen ñi moom wax dëgg Yàlla sonn nan trop, ndax jaay mi métti na, seer na, ñun ci gën a wàññi daal moo gën a baax. Loolu la wax dëgg Yàlla gisaguñu ko, ndax ceeb bi seer na, diw gi seer na, li daan jëndee ba léegi ni moom la ñuy jëndee. Kon nag war nañ ko contrôler ba xam fu mu toll, ndax wàññeeguñu dara, dañ naa jëndee ba léegi moom la ñuy jëndee, moom laa jëndee démb, moom laa jëndee tey. Ba tey saasegul dara, saasegu ci na mel ba léegi moom la mel, gisaguñu dara wàññeeku waaw.
Xeex bi nag li ci gën a metti ak jafe-jafe ji ñi ko gën a yëg mooy jaaykat yi nga xamante ni ci diggante bi lañ nekk, mooy ñi nga xamante ni nekkuñu grossiste. Ñoom nee nañ jafe-jafe yi li ëpp ci ñoom lay dalaat, ndaxte état bi bu jëlee ay dogal, ñi nga xamante ne nii mooy ñi nekk ci kaw respecté wuñ ko, ñoom tamit duñ ko mën a respecté. Baye Dame Guèye nekk ab commerçant ci marché Ndoumbé Diop.
Waaw, loolu ñun amaguñ ci information bi, ñun ñoo yéen rek ñoo ci yam. Ñun ci télé bi lañ ko dégg ak ci rajo ak ci rajo yi. Léegi nii pour l'instant leen doon jaayee diw lañ koy jaayee, leen doon jaayee ceeb lañ koy jaayee ba léegi. Ñi nga xam ne dañ doon dem ci grossiste yi ba léegi nii prix yi ñu doon jaayee rek moom lañ ñuy jaayee. Moom lañ ñuy jaayee. Même suukar bi dara wàññikoogu ci ba léegi. Waaw, ndax suukar bi ñu ngi koy jëndee ay 31 500, waaw, ba léegi. Metti na, metti na, même nit ñi ñun clients yi ñuy jaay sax ni ñuy def ak dépasse yi ñuy yor dañuy am problème pour jaay leen. Ñun ba méttiwaayu njëg yi ñun détaillants yi ñun ñoo ci gën a am problème. Maanaam ñun ñooy interlocuteur bi nga xamante ni gros détaillant bi si bu ñëwee ci moom, moom si ñun rek lay ñëw directement, du dem ci grossiste bi. Léegi nag problème bi bu fekkente ni si di entre grossiste bi la ak état bi, ñoom ñaar suñu deful lu leer rek, ñun détaillant bi ñun ñooy gën a am problème, ñun ñuy intermédiaire. Wàññi ko, mu wàññi ko, te it mu woo kilifa yëpp pour ñu wax.
Nii mooy entreprise yi. Ba tax nee nañ wàññum njëg bi duñ ko mën,